Bu sonn.
Alors waxtu julli, ñu dem ci léegi nii, voilà. Alors suba teel mu ngi toll ci 6h16, fajar mu ngi toll ci 6h16, tisbaar mu ngi toll ci 2h15, maanaam 14h15, takkusaan mu ngi toll ci 5h pile, maanaam 17h pile, timis mu ngi toll ci 19h28, maanaam 7h28, géewe mu ngi toll ci 20h28, maanaam 8h28. Kon mu ngoog, donc fajar 6 waxtu ci suba 6h16, tisbaar 2h15, maanaam 14h15, takkusaan mu ngi toll ci 5h pile, maanaam 17h, timis mu ngi toll ci 7h28, maanaam 19h28, et puis gée mu ngi toll ci 20h28. Pour li nga xamee ni moo di heure jàngu yi, messe yi ci jàngu yi, par exemple cathédrale tey dina am messe bi 7h jotee ba tey ñu ngi messe, dina amaat messe bu 18h30 jotee. Martyr de l'Ouganda ñoom itam ba 6h30 jotee ñu ngi amal messe, daañu amalaat beneen messe bu 18h30 jotee. Jàngu bi di Saint-Joseph ñoom dinañu amal messe bu 18h30 jotee, maanaam 6h30 ci ngoon. Donc cathédrale 7h ak 18h30, Martyr de l'Ouganda 6h30 ak 18h30, Saint-Joseph 18h30.